Léopold Sédar Senghor ak waa ancien piste, képp koo xam ne ni dëgg biir na rek, ñu ngi lay masaw. Man nag dafa am lu ma bëggoon leeral tuuti balaa may jël kàddu wax ci waxu stade tuuti. Muy ko ne ku ne xam ne ne stade am na jamono yoo xam ne nii am na ci côté boo xam ne nii côté logement yële nekk côté Mixa la, cité Mixa, am ay mécaniciens yu fa nekkoon ci ay këru jàmbur. Ñooña nag soxla seeni terrain, ne kaa leen kat ñu waxtaan ak mécaniciens yi, am lu ñu leen dàmp pour ñu jox ñu suñu terrain ñu tabax. Loolu nag indi na benn polémique bu mag boo xam ne nii ba ci ministère yi fii ak ñu ci bëri, fu ñu ne stade rek ñu ne dañ leen a dédommage, te loolu musul am. Waa stade gi nii, stade amul benn yoon boo xam ne nii képp kuñ dégg loolu xam nañ ne li ñuy wax amul. Am na ñuy wër di wax naa stade dañ leen dédommagé, loolu amul. Leneen li ma ci bëggoon yokk mooy ñun waa stade dañ fi nekkoon nekk ñàkk pexe. Loolu déclaration yi ñu def yëpp ñu ko doon wax, dañ fi nekk nekk ñàkk pexe parce que xam nañ ne fi ñu nekk du bérébu mécanicien fu muy liggéeyee. Taxoon na ñu bind premier ministre, taxoon na ñu bind autorité yi ak suñu ministère tutelle pour ñu jéem ñu utal ay site de recasement. Tey ku ne xam na ne stade li fi nekkoon ci mbooloo, li fi nekkoon ci ay xale bari na, te fi toll ni ñu ci bëri ñu ngi chômage en technique, ñoo ko waa Poste Thiaroye yi. Tey jii bu ñu ne stade seen mbooloo bariwul fi parce que dañoo newul ci stade bi. Ñii ñu ngi Géejawaay, ñii ñu ngi ci biir mbedd yi, ñii ngi ci ruq yi, te pourtant góorgóorlu nañ ba ñëw, parce que ak fii ñu tollool nii, ak lu mu métti métti, ak lu mu métti métti, ci jafe-jafe lañ nekk, ñu leen di masaw. Beneen bi ma si toll mooy ñu ngi wax autorité Sénégal yi di leen wan ne fii ay jeunes rek ñoo fi nekk. Te kat suñ premier ministre Ousmane Sonko daan wax naan liberté lu ko waay xeex ba am ko jar na ko. Aussi nit ki buñ la poussé ba nga set si miir bi, leen rek mooy sa pexe mooy nga jóg défendre sa bopp. Kon nag il est temps, yéen jeunes yi laay waxal, yéen ñi nga xam ne ci automobile ngeen yaakaar, demu leen jël gaal yi dem jël leen Nicaragua, fexe leen ngeen xam ne lii yéen yéen a ko mën a xeexal sa bopp. Depuis jamonoy Senghor ba léegi, dama bëgg ngeen xam ne depuis jamonoy Senghor ba léegi, jamonoy Abdou Diouf, suñu paa yi ngeen gis ak suñu mag ñi amul lu ñu xeexul pour mécaniciens yi am liberté, am ay site de recasement. Ñoom nag xeex nañ ba jëm mag, comme ni ñu ko waxee, comme ni ko père sax Cheikh Dianka waxee. Kon nag relève bi mooy ñëwee leen ñu boole suñu doole, ñëw unité vert automobile bi, ñun ñëpp ñu boole suñu doole, ñun jeunesse bi yëpp ñu jàpp ne xam ne suñu avantage mooy ñu boole suñu doole nekk benn te xeex. Xeex bi nag mooy nañ ko xeex ak xel, bañ ko xeex ak doole, te xam ne ñii fi nekk ay xale lañ ci nguur gi. Kon nag xale yi ñoo leen di laaj seen wàll ci suuf pour am fi ñu exercer seen i métier. Kon nag ñu ngi wax ne taxaw leen taxawaayu góor, taxaw leen taxawaayu xale. Ñun amul leen luñ ci ragal, liñ ci ragal rek mooy tooñ, waaye duñu tooñ li ñu moom, dinañ ko jëli. Loolu laa amoon lu ma ci wax. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm.
Association des artisans de l'ancien piste 3AP, ñu ngi nuyu mbooloo bi fi daje yëpp, di nuyu suñu kilifa yi nekk ci ginnaaw, muy président mouvement yi ak président OPA yi dem ci wàllu artisanat, di nuyu unité des artisans de l'automobile ak képp ku ci nekk, di nuyu nag ñëpp ñoo xam ne tey jii nii seen kàddu lañ ma jox, muy waa ancien piste, muy waa 3AP. Ancien piste nag wax ci dafa xaw a metti parce que ku nekkoon ci bërëb di liggéey, ñu dëgër biir la 2 ans amoo fooy liggéey. Kon booy kàddoo seeni kàddu dafay xaw a metti ak yi fa xew yëpp. Ñuy wax ne ancien piste dañoo jàppoon ne la fa nekkoon ci artisanat, la fa nekkoon ci ouvrier, état mënul ñeme ñëw rek dëgër biir leen. Li ñu jàppoon mooy ay colonats fonciers ñoo ñëwoon pour récupérer site bi, dëgër biir leen. Te la preuve en est que loolu leer na. Ba ñu génnee ancien piste ak léegi, gisuñu benn utilité publique boo xam ne moom la ñu déclaré ne état moom la fa bëgg a def. Lan lañ fa gis lu dul que ne chaque jour ñu dégg ne jàppal nañu ay nit ñu doon jaay ay terrain ci ancien piste. Kon lan moo war a mën a tax ñu génnee ay milliers des artisans sànni leen ci biti? Te artisanat bu nekk, damay wax ne benn ouvrier, 10 nit, 20 nit ñu ngi sa ginnaaw, parce que dama koy wax chaque jour, ouvrier bokkul ak salarié. Li nga mën a boot ci nit, kenn mënu ko. Kon bu ñu la reyee, rey ñu la, dañu la rey reyaale 10 nit, 20 nit sa ginnaaw. Te ba ñu génnee ancien piste ba léegi, lu dul ay colonat foncier.
Ay bandits fonciers, comme ni ma koy waxee, gisuñu fa leneen. Parce que leneen lu sérieux lañ fa war a def, waroon nañu mën a ñëw fekk ña fa ne, nañ fa fekk, recensé leen, nañ leen war a recensé leen. Bu fekkee ne dañu le, maanaam état moo soxla loo xam ne Sénégal yëpp ñoo ko soxla, nga fekk ña fa nekk, nga recensé leen, jox leen fa ñuy dem, wala nga dédommagé leen, soog leen a génnee. Mais xëy rek fekk ñu fa investir ay milliards, un bon jour nga wàccee ñoo xam ne mel ni kuy dem guerre, nga sànni leen ci biti 2 ans ñuy taawaalu. Ancien piste fu mu toll nii ay étranger, ay bandits ñoo fa nekk. Loolu pour lan la? Loolu nag la ñu mënta d'accord te mënuñu ci continuer, parce que metti na. 2 ans du ñaari fan. 2 ans boo man ñun 2 ans nga xam ne liggéeyoo, mënuñu ñaan, mënuñu sàcc. Lan la ñu mën mooy liggéey, te amatuñu fu ñuy liggéeyee. Yàlla def nag ba ñuy génnee ci ancien piste, dafa tombé nag beneen gouvernement boobu wàcc na. Te man ma gisoon ne lu taxoon ñu génne ñu, dañu doon profité ak élection yi, parce que xalaat nañ ne ancien piste bëgguñu fa lu jub, te xalaat nañ ne beneen gouvernement bu ñëwee la ñu bëgg du gaaw. Moo tax ñu profité avant élection yi di ñëw, ñu génnee ña fa nekk. Te loolu nag la preuve a nekk leer na. DSCOS bi ñu génne woon, jàpp na fa cinq personnes ñu doon jaay ay terrain. Gis nañu koo xam ne nee nañ jaay na 1 milliard et quelques terrain ci ancien piste. Tey jii nii génn na réew mi. Kon léegi lan moo des? Ñii fi nekk mooy le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko. Ñoom ñoo woote jub, jubal, jubanti. Kon jub, jubal, jubanti boobu dañ ko bëgg ci Sénégal yëpp. Mais nag ancien piste urgence la ci, ancien piste urgence la ci. Kon donc dañoo bëgg premier ministre ak président nañu xam ne mbiru ancien piste nañ ko teg ci yoon. Ñun nag génn nañu, mais suñuy bët ak suñuy tànk yëpp ñu ngi ci ancien piste, ñu ci teg bët. Duñ fa def leneen te tant que waxuñu ak ñun. Loolu la ñuy wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Xëy na nag fii bu ñu fi dajee, dañoo war a wax li nekk si ñun, ndax suñu borom bu demee ba ni wal asri, giñ naa ko ci tàkkusaan, inal insaan, naka doomu aadama yi, la fi xusri, ñu ngi ci perte nge, illa lazina amanu, lu ñu gëm, wa amilu, di jëfee, saalihaat, lu baax. Kon ñun dañoo jàpp ni bu fekkee ni tey ñi Yàlla dogal ñu yor réew mi, su fekkee ni dañuy séntu ci ñoom mbirum jullit, ci ñoom lañ ko gën a séntu. Te ñun lii nga xamante ni moom la ñuy def muy amoo 4 5 6, mooy dañuy jaamu Yàlla. Te jaamu Yàlla li ci gën a ëpp doole mooy defar doomu aadama, ndax dañuy wax ni jàkka li muy fort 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 fort, defar benn doomu aadama moo ko gën a ëpp doole, ndax wala xad karab naa bani aadama. Kon nag bu ñu dajee fii, faaw ñu leeral borom réew mi li xew carrément ci réew mi, ndax su fekkee ni gendarme yi def ko si dañu ñëw ñaari yoon pour déguerpir ñu, Yàlla dogal loolu antuwul, ñu ñëwaat fa convoqué ñu ni kat ñëw leen ñu waxtaan, ñu jugee suñuy garage dem wuy ji leen, parce que dama ne am de loi bu la woowee da nga war a wuy ji. Ñu woo ñu, ñu dem gendarmerie DSCOS, ñu téye ñu foofu 2 jours, te pourtant ñun ci réew mi lañ bokk. Ñun sàcc ñu, agressé wuñu, rey ñu nit, defuñu lu ñuy tere. Kon li jaadu borom réew mi, li xew ci réew mi dañ ko wax carrément. Projet Pastef bii dañ ci amoon yaakaar 100 %, te ba léegi suñu yaakaar xaddekuwul. Mooy dañoo ñëw proposé ñu kat ay zone d'activité, ñu xamal ñu carrément fu nekk war na am ay zampa, ñu gëm loolu tax ñu soutenir leen. Kon nag ñun li ñu yaakaar ci réew mi di borom réew mi, pour gàttal bañ a gudd, tax lu ci ëpp tey jàll na ñëpp, ñu bëri dégg nañu kàddu dëgg yi fi jaar. Li ñu bëgg mooy ñu xool 7 hectares yi nga xamante ni son excellence Macky Sall mi fi nekkoon moom moo toog en réunion avec Racine Ba ak keneen ak keneen, wax ni kat jox nañu artisans yi 7 hectares, ndax dañuy Géejawaay, dañuy Géejawaay bu doxee grâce à artisans yi ñoo tax. Boo réclamer say droit nag, da ngay gis homme politique yi di ñu jaxase naan artisans yi boolewuñu, mais ñu ko gis ni xam ne ñun booloo nañu. Ah, dañoo wax ne artisans yi booloowuñu, te ONG yi bari nañu, te ñu ci bari dëkkawuñ ci kàddu, waaye terewul ñu ànd. Kon ñun ñëpp ànd ñu def suñu kàddu muy benn. Ñun li ñu soxla mooy ngeen jox ñu ay site de recasement, ñu toog foofu liggéey, ndax bépp chef de garage bu nekk fii ñàkk looloo passé bu dem bitim réew. Kon li jaadu tey suñu toogee fii du wasu àq di yar suñu njaboot pour bañ réew mu yàqu moo tax. Est-ce que mos ngeen gis benn marché bi nga xamante ni di ngeen ci gis ay mécanicien? Te pourtant am na sport yi nga xamante ni bu xewee ñu bari dañuy tëj seen buntu kër. Boo daan dem fenn sax da ngay teel a wàññeeku. Kon loolu na ngeen ci tenir en compte. Ñu ngi ñaan son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son excellence monsieur Sonko mu jàppale artisan yi. Artisan yi, lu leen dal, yaru moo leen ko teg ak am ay teggin. Kon nag bu ñu dëggaate. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Leen siyaare, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi ci mbooloo bi. Man nag, paa yi nag, suñu kilifa yi, dañ leen ne bis ni ki tey wàccee nañ leen combat bi, yéen toog leen. Suur nga lu mu ñàkk-ñàkk dogal ci kër, sañ na ne suur naa. Dama leen ne fi ñu toll nii, gat sa gat sa la ñu woote. Non, wax ji dafay leer. Bépp jeune, bépp jeune, ma ne déglu leen ma tuuti, may leen ma tuuti. Gis nga mbooloo bi teew fii, bés bu ñu jógatee ne dañuy dëgër biir kenn, yéen mbooloo bi taxaw fii, na ñëpp teew foofu. Alors ñu joxe suñu bakkan ñun. Dama ne ñun ñu ngi waxtaan ak autorité yi. Man ne sama kàddu, ñaanuma Ousmane Sonko, ñaanuma Diomaye, sama droit laay laaj. Ndax ñoom chaque jour, xam nga la la ñu wax? Dañuy naan amoo leen droit toog fii, amoo leen droit toog fii, amoo leen droit toog fii. Lan mooy seen devoir si ñun? Avant ngaa wax droit, da ngay wax devoir. Vous n'avez pas fait votre devoir, vous n'avez pas demandé votre droit. Y a pas de droit sans devoir, amul droit sans devoir. Xam nga lan laa leen di wax? Mooy tey jii fii, à partir d'aujourd'hui, état bi, yow la ñuy waxal. Man moom maa ngi tudd Fallou, sant Thiaré. Pare naa pour dem kaso, pare naa pour dem sa kii morgue. Li may wax mooy bépp mécanicien boo xam ne dañ lay dëgër fii, bépp mécanicien bu ñuy dëgër fii, nañ leen ci am ñaari slogan. Slogan mooy 100 mètres wala armeel ya, wala ngeen bàyyi ñu liggéey. Wasalaamaaleykum.